Du nekkati ci yow. Loolu mooy njàmbaaru aji woor ji. Xam nga kii jàngale koor, ki ñu ko jottali muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, daf ñu jàngaloon lan mooy koor dëgg-dëgg, lan moo tax Yàlla sant jaam bi mu war koo wooral. Tax mu nu ci njàngaleem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuur wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonente ba nee na woor tekkiwul rek nga bàyyi lekk ak bàyyi naan, ci la bokk, waaye woor tam mooy nga sàmm sa ay cër nag, mooy nga sàmm sa juróom-ñaari cër ba doo ci tooñ sa borom, doo ci tooñ sa moroom. Loolu mooy nag dëgg-dëggu koor. Moo tax mu ni ki woor, bu fekkee koor gi yóbbuwu ko mu bàyyi fen, bàyyi wax lu dul dëgg, koor gi taxul mu bàyyi caaxaan, koor gi taxul mu bàyyi seede lu dul dëgg, dem tribunal seede loo xam ne bokkut ak li am te yaa ngi woor, mat naa wattandiku. Waaye koo teewu ko muy def bàkkaar, ma ngay xool lu xaraam ci ay bëtam, ma ngay dox jëm fu xaraam ci ay tànkam te daa woor, ma ngay déglu lu xaraam te daa woor, ma ngay wax, ma ngay tooñ, ma ngay wax yu bon te daa woor, ma nga nekk ci lido ba ray ci temps bépp te daa woor. Ah, yooyu nag mbokk yi gënut, gënut, déedéet, gënut. Moo tax yonente bi képp koo xam ne wooram yóbbuwu ko mu bàyyi jëf yu sew ak jikko ak wax ju sew ak mooy Yàlla ak caaxaan, mën naa lekk, mën naa naan, mën naa lekk, mën naa naan. Lu tax? Li tax ñu sant ko koor defu ko. Koor dala war a yar, def ci yow jikko yu rafet, seppe ci yow jikko yu ñaaw. Loolu la koor war a jur ci jullit bi woor. Moo tax mu ne ki bàyyi lekk ci bëccëg bi, bàyyi naan ci bëccëg bi, waaye nag bàyyiwul jëw, bàyyiwul fen, wax du lu dëgg, bàyyiwul seede caaxaan, seede neen, bàyyiwul mooy Yàlla ci ay cëram, mën naa lekk, mën naa naan, moo ñu wóoru ñooyam. Loolu la wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndekete kat koor dafa ñëwoon pour seppi ci jullit bi jikko yu bon, roof ci moom jikko yu baax. Mooy génne lañu tudde salbiyaat, jokk lañu tudde ijaabiyaat. Mooy lépp lu jikko ju suufee, defal effort ba jëm koo bàyyi ci weeru koor gi. Bu koor gi jàllee itam nag nga continuer bàyyi ko li des sa dund. Loolu mooy njàmbaar aji woor ji, nga xam day def effort, def yitte, xeex ak bakkanam ba lépp lu jikko ju sew, tooñ ci làmmiñam, jëw. Kii bind itam, journaliste itam, bu mu bind loo xam du dëgg ci bëccëg Ramadan, ah, loolu caaxaan la. Donc kon koo dafa ñëw pour lan? Pour yar jullit ñi, defar seen ay jikko. Moo tax Yàlla waxoon ni laallakum tattaquun, ba mu jeexal aaya ba mu farataale koor. Mu ne ndax le ba nga génne ci Ramadan daal di nag am jom, am jom sa diggante ak sa boroom ci bàyyi yim la tere ak nag sax ci yim la digal, am jom sa diggante ak sa moroom, wattandiku tooñ sa moroomi jaam yi. Loolu la koor di jàngal jaam yi bu jógee. Bu fekkee da nga woor nag te yii koo tere waru ko, yow koo terewul ngay jëw, koo teewul ngay wax lu dëgg di fen nar, koo teewul ngay xool lu xaraam, di bind lu xaraam, di seede lu dëgg, yow mën ngaa lekk, mën ngaa naan. Yaa ngi ñu wóorut kiif kiif yéen a yem, te yaa ngi xiif mar te doo amal benn njëriñ. Loolu mbokk yi ëpp naa def, ëpp naa def. Moo tax yonente bi ku yéene xetam mucc la, lépp luy safaan da leen ko leer mu leer naññ ba mel ni jantu bëccëg leer naññ. Lépp luy ak mbaax luy tax ëllëg ñu texe dugg àjjana, Yàlla gërëm leen, mu leer ba mu leer naññ mel ni jantum njolloor. Donc kon yonente bi alayhi salaatu wassalaam leer na lépp luy lu baax Lu tax jaam bee mucc ci àddinaam, mucc ca àllaaxiram. Waaye itam nag léeg lépp luy safaan luy tax jaam bee mën a bu ko dawee du am daani Yàlla ci àddina, du ko am ca àllaaxira. Beneen bi mooy koor daf laa war a, da nga cee war a amee changement, defaraat sa bopp, defaat li ñu tuddee autocritique, xoolaat say jikko yi nga xam ne yi du jikko jullit, nga jéem di ko seppi ndànk-ndànk ci ànd ak koor gi. Ndax yomb na ci ko. Lu tax mu yomb ci koor? Koor ci mbaaxu Yàlla, Yàlla moo ñu tënkal suñu noon bu mag boobu di seytaane. Léegi mbaax yomb na. Kon la des rek mooy xeex ak bakkan bi pour mën a seppi ci sa yow, sepp lépp lépp lu jikko ju ñaaw, ju sew, ju bon, nga génne ko sa bopp, jéem cee jëmbat nag lépp lu jikko ju baax. Lu mën a nekk la, jéem ko rek da nga ko mën, incha Allahu taala, ci koor gi. Léegi nag koor buñ koy wax dëgg-dëgg mooy loolu, mooy dafa war a tax, koor dafa war a tax nga bàyyi jikko ju bon, bàyyi wax ju bon, bàyyi yéene ju bon, bàyyi bind lu bon sa làmmiñ, bàyyi wax lu bon sa làmmiñ, bàyyi ko bind sa loxo, bul dox jëm ci lu bon ci say cër, ci bëcc ci Ramadan bi. Boo ca génnee nag, mu war laa jàngal nag loolu mu continuer sa dund yépp, nga wattandiku lépp luy lu bon. Loolu moo dëgg-dëgg nag koor bi am njëriñ ci jullit bi doon woor. Moo tax waykat boo waxoon ni: walam ara fi uyubi nnaasi ayban ka naqsi alqaadirina ala tamaami. Wala wax na dëgg, Mutanabbi wax na dëgg. Nee na man daal gis naan ku war a mat bu manqué, loolu man sikk bu mag la ci. Te wax na dëgg, ku war a mat boo manqué, loolu sikk la. Mooy koor dafa nekk benn occasion bu mag ci jullit, war ca jaare nag, bu ci jógee nag doon ku jigee mat, parce que mat parfait mënti na ci àddina, déedéet, jomb na, jomb na ci ku dul Yàlla, parfait mat déedéet. Mais nag mën nga xaw a jigee mat ci koor gi, te mooy li tax nga doon ngay manqué dëgg-dëgg mooy say jikko yu bon, nga di ko jéem a nag raxas ndànk-ndànk ci koor gi. Lay tax nga jigee mat mooy sa jikko yu rafet, nga jéem di jëmbat sa bopp, sa biir, sa jëmm nag ci koor gi, jikko yu mat, jikko yu baax, jikko yu rafet, ndax boo génn ci Ramadan bi nag xaw a jigee mat yow jullit bi. Loolu lu am solo la. Koor loolu moo tax ñuy wax koor. Kon da la war a jàngal. Kon comme koor dafa nekk jamono boo xam jamono ñaan Yàlla la, li leen naqa sa bopp yow jullit bi ci ay jikko, ñaan Yàlla mu tàqale la ak moom. Moo xam ne naan sàngara nga mënta bàyyi, moo xam tux ma la, moo xam njaalo, lépp loo xam daal dala naqar sa bopp mënoo ko bàyyi moom, gaaw nag profité ci Ramadan bi, ñaan Yàlla mu tàqale la ak moom, nga yoon nga def effort personnel, parce que Yàlla nag lépp loo xam ne mën ko dala koy dalay bàyyi seetaan la, du la ko defal. Loo tële la lay defal moom Yàlla, mais li nga mën da lay bàyyee moom sa bopp nga jëm ko def, parce que am nga xel, am nga yu bare bari Yàlla ma may te may ko animal yi. Kon nag defal, jéem a def nag yëfi nit, yëfi nit, lépp loo naqari nga jéem ko bàyyi nag, di ñaan Yàlla mu dimbale la ci. Loolu mooy sa wareef yow en tant que ab jaam. Moo tax koor niñ ko jàppe ñun demewut noonu, ëpp na loolu, ëpp na lekk jàpp bu bàyyi lekk bàyyi naan da ngaa wor, déedéet. Da ngay bàyyi jikko ju sew, bàyyi wax ju sew, bàyyi jëfi ñaaw ak jikko yu ñaaw. Moo tax Cheikhul Xadim waxoon ci njàngaleem ni: summa siyaamu fantabih lam yanasir fi adamil akli faqat la taxtarir. Nee na xamal nag bu ñuy wax koor dëgg-dëgg, du rek nga bàyyi lekk ak naan de, déedéet. Nee na loolu waru la. Ñu ne ko lan mooy koor? Mu ni: fa rubba saimin mahal jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Bare waa na ku woor ba ngoon ànd ak ñi woor, woor ba ngoon, takka ndege di xiif dong la jële ci koor gi, xiif kepp kepp la ci jële. Lu tax? Koo taxul mu bàyyi lu bon ci wax ak ci jëf ak ci bind. Koo taxul mu bàyyi mooy Yàlla, koo koor jëriñu ko dara, xanaa yëpp ko xiif rek, xiif rek. Mu ni: fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mu ne mu ñu wax ko dëgg-dëgg nag mooy dangay ooral say cër ni nga ooral sa biir ak sa pëy. Da ngay oor tam juróom-ñaari cër yi ci des, juróomi cër da nga koy ooral noonu tam. Tànk yi bu ci dox mukk ci koor jëm ci fu xaraam, yàq diggante, rambaaj, déedéet, ëpp naa def. Làmmiñ wi bu ci wax mukk safaan ci koor gi, déedéet, ëpp naa def. Wax ci lu yiw, jàng Qur'an, julli ci yonente bi, istixfaar, bàkk Yàlla, man koo def sa làmmiñ. Mu ne loxo yi bu ci laal mukk lu araam, jël alal jàmbur, déedéet. Bind yàq as deru gor, déedéet.
Rey ci, dóor ci nit, tooñ ci nit, déedéet, bu ko def sa loxo yi. Nopp yi, mu ne nopp yi na nga koy sàmm, xool liñ ci déglu lan la, bu déglu mukk ay musique ci bëccëg gi, ëpp naa def, ëpp naa def. Koor moom fexe rek na gaa yi dem congé. Lii lu am solo la, ñu jéem nag defal nag suñu xol yi nag ci jàng, ci déglu Qur'an ak wax yiw yi. Lu am solo la, lu am solo la. Beneen bi itam mooy nag bët yi, lu jafe ngoog nag, sàmm bët yi, bañ ci xool lu xaram, bañ ci xool lu xaram sa koor ak a am solo. Kon war nañ sàmm bët yi ci bañ cee xool lu xaram bu ñu wooree, sàmm nopp yi bañ ci déglu lu xaram bu ñu ooree, sàmm tànk yi bañ cee doo jëm ci fu xaram, barab bu araam ak jëf ju xaram bu ñu ooree. Waaye tam nag sàmm làmmiñ wi, bañ ci tooñ, bañ ci wax tam ak bàkkaar ak mooy Yàlla ak yàq deru góor ci bëccëg bi. Lu am solo la. Kon li ma kan suñu tomb fàttali leen tey ci jataay bii di njàngalem koor. Xam naa ko nag dañuy ubbil suñu mbokk yi ci kanam tuuti, incha Allahu taala. Numéro yi, ku bëgg dugg def, day def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mais nag ci kanam tuuti, incha Allah, ñu may ma tuuti rek 2 minutes moo bi antenne, incha Allahu taala. Xam naa am na ay mbokk yoo xam joxe nañ fi ay laaj. Yenn yi fii la jóge ci kër gi, yenn itam nag ci ay kilifa yu mag la jóge ci yoo xam ne dañu déglu jotaay ba lay ñu demoon ci xaswatu Badr, muy xare Badr. Am na ci mbokk kilifa gu ma ci laaj yoo xam nee naa ko leeral ndax xaw na ko kii daal, ñu bëgg ci indi ak leer, incha Allahu taala. Mooy am na fi laaj bu ñëw, kii di wax ni kiy julli daal, aji julli ji, kiy julli, buy julli fan lay xool? Maanaam bu taxawee di jàng Qur'an wala mu taxaw di def ay kiyam, ay ñaanam, maanaam fan lay xool bu taxawee moom kiy taxaw di jàng Alquran, nga xam ne nga taxaw, fan la war a xool? Fi muy xool rek mooy ci kanamam lay xool, kanamam wala fi muy sujjóot, fu mu ci xool baax na. Ki taxaw di julli, su ko neexee mu xool fi muy sujjóot, teg ay bëtam fi muy sujjóot, wala mu teg ji ay bëtam ci kanamam rek, ci xiblaam. Foo ci def rek baax na, incha Allah. Li am solo rek mooy fexe ba julli gi moom na nga ci teewlu màgga Yàlla ak kàttanam ak coobareem ak sañ-sañam ak xudraam, muy kàttanam, maanaam bàyyi ci xel Yàlla ci julli gi, loolu mooy ci ëpp solo moom. Beneen tomb bi, mbokk mi laaj ni moom dafa gis ñoo xam dañuy oor di lido, ndax lido dafay yàq koor? Tontu bi mooy déedéet, lido du yàq koor, bokk ci yàq koor. Waaye nag lido day tax nag nga am bàkkaar. Lido mën naa tax nga am bàkkaar, am na muy demee. Bu fekkee dafa am teg, loolu carte la, booba carte xaraam na. Bu fekkee day jur xuloo, ŋaayoo, xeex, araam na. Bu fekkee dafay jur nga sàggane say julli juróom, araam na. Bu jur nga tardel sa liggéey itam, araam na. Bu fekkee du jur yooyu nag, juru ci benn, bu baa ñu sib ko moom. Mais yàqul koor, xalaa ko li yàqul koor, ndax bokkul ci yi tax a yàq koor moom lido. Mais nag day sànq temps, te temps dafa cher ci jullit. Mbokk yi, temps dafa cher. Jullit ñi ñëpp, jullit ñëpp laa ci àddina bi yëpp, dans le monde entier, jullit ñëpp ñoo bokk 24 heures, ñoo bokk 24 heures, ñëpp a bokkule 24 heures, ñëpp a bokkule. Mais nag dañ cey ute ci liñ ciy jëf, ci lañ ute. Am na ko xam 24 heures day fees dell ak lu baax moom, tuyaaba, jaamu Yàlla, parce que day bañ temps bi sànku. Am ko xam 24 heures moom day jàll ci mboy gi, day dem Soudan, ci neen lay dem moom, defu ci leen lu baax. Kon kay perte na 24 heures, kii nag dafa bénéfice ci 24 heures. Mais ñoo ko bokkule heure yi moom, ñëpp a ko bokkule 24 heures, ñëpp moom lañ am ci àddina bi yëpp, jullit ak ku dul jullit. Ñorwante nañ ci li ñuy def ci seen 24 heures, ci def ci lu baax ak bàyyi ko mu jàll ci neen. Kon bu fekkee mënoo ñàkk lido itam, na néew bokk, na néew, bañ laa yàqal dara sa ay farata. Su boobaa du araam, boobaa du araam. Wallahu taala alam. Beneen bi, mbokk mi laaj bi mu laaj mooy, nee na moom lan mooy, maanaam jigéen buy julli ci koor, lan la war a muur? Koor ak budul koor yépp ci yam. Jigéen, awray jigéen ci julli bokkul awray jigéen ci bu julliwut, du benn. Jigéen buy julli, li mu war a muur mooy lépp yaramam ba mu des xar kanam bi ak ténq yi. Ténq laa de, ténq yi kese. Ci des yëpp da ko war a muur, même ndëgg bi da ko war a muur, pied bi da ko war a muur, da ko war a muur. Booy julli yow jigéen, da nga war a muur sa yaram bi yëpp yëpp ba mu des sa xar kanam rek ak sa ay ténq, mooy ténq loxo yi. Ci des yëpp da nga ko war a muur. Lu ci feeñ rek mën naa yàq sa julli, mën na ko yàq. Léegi nag bu fekkee li feeñ dafa bokk ci li ñu tuddee awra ju mag, Te mooy li tàmbalee ci jumbaxam ba ci ay oomam moom, lu ci feeñ rek, lu ci feeñ lu mu ndaw ndaw, sa julli yàqu na. Yow jigéen, sa julli yàqu na. Kon mën naa xam kon léegi fekkee li feeñ nag mooy loo xam ne li ñu tudd atraaf, mooy yu ndaw ndawaan yi, xëy na ndëggu yi moo feeñ, mooy pied bi moo feeñ. Bu feeñee moom du yàqu julli, waaye nag araam na. Yàqul julli waaye araam na. Bu fekkee léegi nag yow bi nga seetloo temps bi des na lu bëri, da nga war a julliwaat, da nga war a julliwaat. Ñu sopp ko rek, mais boo ñàkk julli tam doo ci am bàkkaar, waaye doo am bàkkaar ci loolu, mais am nga bàkkaar ci génn ko génne, parce que loolu awra la ci julli, awra la ci julli. Léegi fekk julli wooyu jigéen nag, li nga war a muur mooy ba tey sa lépp yaram ba mu des sa xar kanam ak sa ay ténk, bu fekkee nekkoo sa kër, bu fekkee nekkoo sa biir kër. Léegi boo nekkee sa biir kër, nekk ak ay say frère ak say sœur, ñooñu mu la ñooñu du ñu takk ci lislaam, araam nañu takk la. Kon mën ngaa bàyyi sa bopp neen mu génn ak sa ay li tàmbalee sa ay conc ba ci sa ay loxo ak li tàmbalee ci oom yi ba jëm suuf, mën naa feeñ sa kër laa wax, sa kër laa wax nag. Bu fekk amul étranger, ña fa nekk say sœur lañ, say frère, ñu mën na xool ci yow, xool loolu ci yow, parce que ñoom araam na ci ñoom ñu takk la. Bu dul ñii nag moom lépp nga war a muur ba mu des sa xar kanam kese ak say ténk. Lii mooy lislaam jàngale, wallahu taala alam. Beneen bi kilifa gi laajoon ci affaire xasur Badr, mooy xare Badr, mu wax ni man dama waxoon ni bi Abu Sufyaan mbiijee, maanaam mbas dem ñibbi, léegi Abu Sufyaan moom est-ce que bokk na ci xare bi Badr? Tontu bi mooy déedéet, bokku ci. Abu Sufyaan bokku ci, Abu Sufyaan bokku ci, Abu Lahab bokku ci, ka ñuy tuddee Axnas ibnu Shurayq ba tey bokku. Ñii ay kilifa la ñu mag, mais ñoom bokkuñu ci xasur Badr, bokkuñu ci. Du Abu Sufyaan, du Abu Lahab, du Axnas ibnu Shurayq, ñi kenn bokku ci xasur Badr. Muy lan moo tax maanaam bi gaa yi rëccee, bi njëgg mi rëccee ak Abu Sufyaan, la moo tax léegi nag xeex am kon diggante yonente bi ak yéefar yi? Comme moom maanaam objectif la nekkan, maanaam bëgg-bëgg yonente bi mooy teg loxo ci njëgg mi te raw na ko. La moo tax léegi xeex am diggante jullit ñi ak yéefar yi? Loolu yéefar yi ñoo ko def, ñoo ko def. Ndax bi ñuy xamante ne bii Abu Sufyaan ñëw nañu ba jox fa, Abu Sufyaan yónnee ndaw waa Makka ne leen léegi Yàlla dogal man rëcc naa, ñibbisi naa, alal ji léegi mucc na, léegi lépp ñëw na, léegi nañ wàññiku. Abu Jahlin moo ne déedéet, déedéet, duñ wàññeeku, dañuy dem ba Badar am fa 3 fan, noos fa, cagaay fa, suñu jaam way ñu, arab yi dégguñu, dégg ne Màkka moom du ñeex ñebbe, kenn du daan laal. Ndax bu ñu bàyyi nañ kon yonent bi dañuy yëpp ak jullit ñi ak arab yi, nañ dem ba Badar, bu ñu fekkee Muhammad ñu jëflante ak moom duma ko. Donc loolu Abu Jahl moo ko créé. Léegi comme moom dafa dogu ci xeex, yonent bi moom tam du daw, parce que Yàlla jox na ko ndigal léegi mu défendre boppam, Yàlla jox na ko ndigal mu défendre boppam ak l'islam. Moo tax xeex bi am diggante yéefari Makka ak jullit ñi ci njiitu yonent bi alayhi salaatu salaam. Wallahu taala ahlam. Kon loolu moo fa ñëwoon ci ay laaj jóge ci ay mbokk. Xam naa ko ne dañu ubbi suñu antenne ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ku am laaj ci lislaam wala ci kon mën a jaare foofu, wala mu bëgg a tontu ci laaj bi ñu teg. Laaj bi ñu teg tey benn laaj jëm ci siira. Tey moom benn laaj la jëm ci siira. Ñu laaj ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ci benn jataay, mu lim 10 saxaaba nit ñii waa àjjana lañ. 10 saxaaba yooyu kan ñan lañ? 10 saxaaba yonent bi waxoon ci benn jataay ni ñii moom waa àjjana lañ, ci fekk ñu ngay dund, ñooñu mooy ñan? Ku toon incha allahu taala, ku ci tontu rek tontu bu wax ñëpp incha allahu taala am nga fi nag benn jàllaab bi bu am solo incha allahu taala, bu am mbokk di baax yi ñuy tontu laaj yi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay Cheikh bi, na ngeen def waay?
Sant bu baax.
Alhamdulilah. Kan la bañ ko mënee xam ak fooy woote?
Sëñ Moustapha Diop, Diop RFM.
Diop RFM, Diop na ngeen def?
Ñu lay ziar bu baax.
Jërëjëf Diop, alhamdulilah.
Di rafetlu waxtaan wi.
Kay jërëjëf.
Am na solo, macha Allah.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Na Yàlla nangul nu sunuy koor.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Nangul nu jaamu Yàlla yi ni jaamu ci koor gi yëpp rek ak lu dul koor gi tamit.
Allahumma amin Diop, jërëjëf.
Macha Allah, rafetlu nañ sa liggéey bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay leen.
Ñaan Yàlla sàmm la rek.
Amin, ñu bokk.
Sàmm la, yokk xam-xam bi.
Amin, ñu bokk, amin, ñu bokk.
Waaw, bu baax a baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waaw, dafa am benn laaj bu ma yóbbante woon, ma bëggoon la ko laaj.
Acca, bismillah.
Kooku day laaj ndax di jàng alxuraan tëdd, ndax loolu baax na wala déet?
Jàng alxuraan tëdd.
Waaw, maanaam tëdd rek, yor sa téere tëdd Noonu jaaxaan comme yaayam yi bu nu wooree ba heure bi ni ñuy def.
di jàng. Njëbeen yi kay, njëbeen yi, incha Allah. Naa tontu léegi Diop, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Kon kooku mooy suñu mbokk di Diop RFM, yàlla na Yàlla fay ko. Moom mu ngi tooñ, mais xam naa ni kon ku bëgg di mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, Seydou Sall, na ngeen def waay?
Waaw Oustaz, ñu ngi di la ziyaare.
Ana waa Caaro yi?
Waaw, ñoo ngi fii, ñoo ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi si jàmm, di rafetlu ci émission bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf Seydou.
Waaw. Maa am benn laaj bu ma bëggoon laaj ci kii bi.
Acca, bismillah.
Waaw, koo xamante ne dafa amoon bor koor.
Waaw.
Léegi nag Yàlla def mu am doom.
Waaw.
Mu am doom bu koor gi nii.
Waaw.
Léegi mu am ci doom, léegi moom naka la koy fayee?
Dafa amoon bor ci koor.
Waaw, li Yàlla def nag koor gi ñëw, mu am doom.
Mu am doom ci koor gi itam.
Waaw.
Waaw, nan lay def?
Naka lay def ba mu kii ko?
Ba fay ko.
Waaw.
Baax na, incha Allah naa ci ñëw léegi, incha Allah, kii Seydou.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Seydou Sall ci Caaroy, yàlla na Yàlla fay la yiw. Kon mi ngi noonu, ko am laaj mën na jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah taala foofu la ñuy jaar, buntu yi ubbiku na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa Cheikh Babacar.
Hadj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu
joxum ko da ngeen def waaye ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Amin, yaa na ko Yàlla boole waaye.
Ñu ngi tijjee waxtaan bi, am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax weeru koor rek la ñu war a bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bu am solo, wax nga ko sànq. Man lam yada amala bihi falaysa lillahi xaajatu an yada ta'amahu wa sharaabahu.
Wallaay dëgg la.
Yonent bi nee na képp ku bàyyi waxi mbóosóor ak jëfi kéefër, Yàlla amul ci yow aajo nga bàyyi sa lekk, bàyyi sa naan.
Dëgg la, dëgg la.
Weeru koor li ci gën nag, gannaaw bàyyi lekk ak naan, mooy jàng alxuraan.
Wallaay dëgg la, wax nga dëgg.
Yàlla moo ne shahru ramadan allazi unzila fiihi alquran hudan linnaasi wal huda Wal furqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon anniversaire alxuraan mooy weeru koor.
Dëgg la de.
Képp ku ci jàng alxuraan, Yàlla dina la fay ñaari pay.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu Jibril daan na ñëw ci man di ma wax yu di nafar ak man alxuraan. Bu dee weeru koor nag day bàggante ak man di nafar ak man alxuraan.
Ah, macha Allah.
Kon ñu siy faral di nafar alxuraan ndax weeru anniversaire alxuraan la.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon képp alxuraan rek, képp ku def anniversaire da koy fonk, rawatina nag alxuraan.
Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, yonent bi nag moo ne woon Yàlla mu weer wi la wàcce alxuraan. Léegi ma ñëw ci tontu bi rek.
Acca, bismillah, waaw.
Def muraajiha rek. Fukki yi nga xam ne yonent bi moo ne woon ñi àjjana lañ jëm.
Waaw.
Ci jiitu muy Abubakar.
Abubakrin.
Wa Umar.
Umar, waaw.
Wa Usmaan.
Usmaan, waaw.
Wa Ali ibn Abi Talib.
Ali, waaw.
Wa Talxata.
Talxata, waaw.
Wa Talxata ibnu Ubaydillahi.
Abu Ubayda,
wa Talxata ibnu Ubaydillahi. Wa Zubayr ibnu Awam. Wa Saad ibnu Abi Waqaas. Wa Sayd ibnu Zaydin. Ibnu Naflin. Wa Saad ibnu Zaydin ibnu Naflin. Abdurahman ibnu Awf. Wa Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah. Xad sabata anna haulaai asirul bil janna. Fukki yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ña nga àjjana. Boo fekkee mën naa ci jaaraat. Abu Bakr Sadiq la.
Waaw.
Umar.
Waaw.
Wa Usmaan.
Waaw.
Wa Ali ibn Abi Talib. Wa Talxata ibnu Ubaydallahi. Wa Zubayr ibnu Awam. Wa Saad ibnu Abi Waqaas. Wa Sayd ibnu Zaydin ibnu Naflin. Abdurahman ibnu Awf. Wa Abu Ubayda ibnu Amir ibnu Jarrah. Fukki yii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dund ñoom ña nga àjjana.
Ah, macha Allah.
Yonent bi moo nekk garantie bi ñuy dund.
Ah, Ñooñu am na lu jafe nag, am na lu jafe ci ñooñu moom, am na lu jafe-jafoo ji.
waaw, dañuy def muraajiha rek. Voilà, yàlla.
Wallaay.
Ñii moom àjjana lañ jëm boo xam ne dund.
Loolu moom garantie la, wallaay ndeysaan.
Kon yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal ci Ramadan, barke Ramadan. Wallaay ndeysaan, jërëjëf Babacar, kon nañ baax a baax. Macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, kon ñu bind la ba xam rek nu muy demee, incha Allah.
Waaw, tam dañu lay nuyu, waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Babacar ca barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mooy suñu mbokk Babacar Diakhoumpa ca Tëngéej, macha Allah, moom tam mi ngi def effort jéem ci diine ji, yàlla na Yàlla fay ko, barkeel xam-xamam.
Kon mi ngi noonu rek, ñu xaar ne bokk kon ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ku bëgg a laaj wala mu bëgg a tontu ci laaj bi, mën a jaar foofu ci numéro yi, incha Allahu taala. Ñu laaj ñu daal ñan ci saxaaba yi la Yonent bi waxoon ni ci dundam ni ñii moom waa àjjana lañ, fekk ñu dund ñoom 10 lañ, kan ak kan la? Ku ci mën a tontu rek mën na jaar ci numéro yi, incha Allah. Mu am laaj ci lislaam wala ci koor, mën a jaar foofu ci numéro yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu. Kon suñ tomb tey, fàttalante rek, mi ngi jëmoon ci li nga xamante ni bi mooy daal bu ñuy wax koor, tekkiwul rek ñu bàyyi lekk ak naan, ci la bokk, ci koor la bokk, waaye du loolu kese nag, déedéet. Ni nga bàyyi lekk na ngay bàyyee itam mooy Yàlla, mooy Yàlla ci say cër. Ni ki Yàlla jox na ko juróom-ñaari cër, muy làmmiñam, muy biiram, muy ñaari loxoom, muy sexam, sawukaayam wala pëyam, ak ñaari tànkam, ak ñaari noppam. Juróom-ñaari cër yi, kenn ku nekk ci ñun dañ koy laaj ba ma xiyamee, dañ ko doon laaj nu mu ko sàmmee. Ni ko mën na bañ a nekk responsable ci àddina, ba ñuy lif kenn, mais nag kilif am na kilifteef ci ay cëram, juróom-ñaari cër ña ko sàmm. Buñ mooy Yàlla te Yàlla baalu ko yomal xiyaam nag, bu yeexee nag mbett dal ko. Kon ñu bàyyi ci xel, koo tekkiwul rek ñu bàyyi lekk ak naan, loolu mooy base bi, waaye du loolu kese nag laa wax, du loolu kese. Da cee bokk nag nga bàyyi mooy Yàlla ci say cër. La ci gën a garaaw nag mooy seede neen moom, shahadatu zuur, seede loo xam nga lii ngay wax seede du dëgg, leena naññ du dëgg de. Moo xam mooy avocat, moo xam ku mën a doon, wala nga xam ne nga bind nii di ko bind ci as gor dëgg, ku mën a doon, même bu dee journaliste bi ba tey da ci am bàkkaar, parce que li mu bind wérut, yàq dara as gor la te dëgg. Kon looy bind war na wér say loxo, yow mi ab julli nga boole ci koor nag. Lu am solo la ñu bàyyi xel ci ne kat woor tekkiwul rek ñun ni ñu ko jàppee mooy di bàyyi lekk suñu bëccëg ak bàyyi naan suñu ay bëccëg. Du loolu dong laa wax, donte nag loolu lu ci am solo la, mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye dañ ciy boole nag bàyyi mooy Yàlla, sàmm nopp yi, xool li nga ci déglu lan la, loo ciy déglu, ndax ay caaxaan ci bëccëg bi ëpp naa def, ëpp naa def. Xool tànk yi, boo doxee foo jëm, ndax jàkka la, loolu am na solo, dem julli jëm am na solo trop, jokki mbokk la ak am solo, loolu tam baax na, defar diggante bi yàqu woon ak am solo, baax na ci. Waaye nag dox foo xam tànku caaxaan la, dox ngir jaxase ñaari jullit, dox ngir jëwi, dox ngir dem garan place boo xam ni da nga fay nekk di mooy Yàlla rek ak wax yu bon, kooku ëpp naa def jullit. Say tànk moom kon nag lem ko ci bëccëg bi moom ëpp naa def, nga ciy dox jëm foo xam ne dafay jur mooy Yàlla, ëpp naa def jullit. Loxo yi loo ciy jël, loo ciy laal, loo ciy bind, mën naa xool nag di ak a mat a xool, waaw mën naa xool de. Noppi loo ciy déglu, làmmiñ loo ciy wax, yii daa mat a sàmm mbokk yi, sinon da ngay perte, mu flis. Mooy lan? Mooy comme dafa perte yomal qiyam. Yonent dafa am bés mu toog ak saxaaba yi alayhi salaatu wassalaam, jekk-jekk mënu saxaaba yi: ndax xam ngeen kan mooy ko perte ci sama xeet? Saxaaba yi ne ko ñun de am lu ñu jàpp. Mu ne lu ngeen jàpp? Ñu ne ko doon jaay fayit perte, da nga amoon usine di liggéey, xëy usine ba daanu, loolu perte la. Nga amoon boutique di jaay, jékki-jékki daanu, nga réglé daanu, loolu perte la. Mu ne nag jege na ko waaye du perte. Loolu mu ne perte dëgg-dëgg nag mi ngi am yomal qiyaam ci sama xeet. Yonent moo wax alayhi salaatu wasalaam, mu ne yomal qiyaam ni ki dafay ñëw andi fa ay conteneur tuyaaba, conteneur tuyaaba la indi. Moom ku fonkoon koor la, mi doon woor, macha Allah, nekk ci àddina, bëggoon julli lool, dem jàkk, dem umra ji màkk, loolu dafa am solo surtout ci koor, aji màkk, génne asaka, dimbali nit ñi ci koor gi, jox nit ñi ay ndogu yu baax yëpp nañ koy def. Yomal qiyaam mu ñëw ne indi tuyaaba yu dul jeex, ay jàll la indi tuyaaba, ay jàll tuyaaba, montagne tuyaaba lañ ko jalal, ni ko lii yëpp yaa ko moom. Mu bég lool ni surtout gaa yi ñëw, gaa yi borom àq yi, Dara ko ni Yàlla bu mu dem de, bu mu dem, kii dañoo tooñ, dañoo amel àq ba nekk ci àddina, te yow da ngaa maandu. Wallaay ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Borom bi ni ko taxawal, mooy waqifuhum innahum mas'uluun. Déedéet, téye leen ko bu mu dem, na fay àq jàmbur yi. Ah, ñu jël tuyaaba yi di ko faye gaa yi borom àq yi, ñuy jël di joxe, joxe julli ba mu ne pëng jeex, ñu joxe jokk mbokk ya, tuyaaba yi ne pëng jeex. Bare àq yi bu gaa yi ñu ngi taxaw ne ko nañ dañuy fay, parce que àq yi dafa bëri. Ñu joxe aj Màkka yi ba mu jeex tàkk, lépp jeex, ba mu des na koor. Koor moom dañ koy épargner ki ko wooroon, moom bokku ci. Koor rek moo des. Léegi est-ce que mën na laa jàllale? Wóorut, wóorut, wóorut de. Léegi nag gaa yi ni Yàlla ñun même bu jeexal tuyaaba tam nañu moom ñun duñ ko baal, duñ ko baal kat, parce que fii moom bopp sa bopp la, bopp sa bopp yomal qiyaam. Ak a mat a bàyyi xel mbokk yi, bopp sa bopp, ñëppay bëgg a jàll, ñëppay bëgg a jàll de. Ah, mi ngi mel ne rek waaja ka njóobeen ba ñëwoon ca jàkka ja, fekk imaam ba di julli, ñu sëgg, mu ne ku siggi nangam. Waaw, ku siggi rek doo ko defati, yor jaaseem, ndax juróom ngay joxe, juróom ngay ba joxe siggi moom. Imaam moom juróom la yor, am ko imaam jox ma juróom, mu ne ko dama koy siggee. Ah, dama koy siggee di mooy loolu. Imaam ne damay siggee sama juróom, moo joxe dama siggi di, te juróom kese laa yor. Yow xëy am noonu la xaw mel nag, ku ci ne la nga am moom ngay jéem a xëntoo pour jàll ci. Léegi nag gars yi duñ ko baal, kon mu fay tuyaay ba mu jeex, àq yi des na, ñu jël nag ci bàkkaari gaa yi ba àq ya mat. Man xiyaam kenn dugg àjjana yu baale benn àq bu toll ne bën bën puso. Loolu Yàlla ak maanaam dépassé na loolu. Borom bi aadil la, ko maandu la. Kenn du dugg àjjana yóbbu benn àq, déedéet, mustahil, c'est impossible, mënta nekk. Léegi nag àq ya des na, tuyaaba ya jeex na, ñu jël bàkkaari gaaya lu toll ni àq ya ba àq yi mat sëkk. Léegi nag nu muy def? Jeex na takk. Ñaaree am benn, Yàlla atu ko ci yërmandeem, yërëm ko rek ci mbaaxam, wala boog amul dara, jàllut, malaaka jiital yóbbu safaan ba, wala iyaadu billah, safara. Seen nga. Kon mbokk yi, ndekete mën a jëf tuyaaba baax na, mais watandiku tooñ nag jaam ñi ne mu ëpp solo loolu, parce que jaam ñi seen àq yi nga leen tooñ ñi ëpp naa xeeb de. Bu fekkee baal ñu ci àddina, yomal xiyaam moom doo jàll mukk, du baal àq àjjana. Loolu jomm na, Yàlla du ko def, Yàlla dafa maandu. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon nag mën a wut tuyaaba baax na trop, mais nag sàmm ko nag ba doo ko fay àq nag moo ko ëpp solo junni yoon. Ñu bàyyi ci xel mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Kon mi ngi noonu, kon ñu xaar ni mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ci la ñuy jaare. Ku am laaj wala mu bëgg a dugg ci njàngalem koor, bëgg a doon ci laaj bi ñu teg tey, laaj bi dafa yomb lool. Ñu laaj ñi rek, yonent dafa bis yonent bi toog benn jataay, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, ci benn jataay mu ne 10 ci ay saxaaba waa àjjana lañ. Saxaaba yooyu nag ñan lañ? Ku ci mën a tontu mën a jaar ci 88, comme ni ko Babacar defee léegi, jéem na ci 628 ñu koy def rek, 14 14 wala 88 628 14 15 ci la ñuy jaare pour tontu ci laaj wala pour joxe laaj, incha allahu taala. Kon mi ngi noonu rek, ñu xaar ne bokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allahu taala. Kon mbokk, ñu bàyyi xel ne daal woor moom niñ ko ñu bari jàppee demewut noonu nag. Ñu jël ki ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, day mel mbokk moom génn na. Kon ñu xaar ne mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ci la ñuy jaar, ko am laaj wala bëgg toon ci laaj, foofu lay jaare, incha allah taala. Dem ñu jotaay biir njàngalam koor, ñu xool ki ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam ya Oustaz.
Waa kay Seydou, na ngeen def? Waaw, maa ngi ñëw léegi si laaj tontu bi incha allah, maa ngi ñëw léegi tontu li incha allah.
Waaw, maa ngi doon déglu ndax
Waaw, fàtte ma, maa ngi ñëw léegi incha allah.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf Seydou Sall. Kon xam naa mi ngi noonu, kon ñu jéem a tontoon nekk suñu mbokk mi di Seydou Sall. Laaj na fi ay laaj yu am solo itam. Léegi ki nga xam dafa am boru koor, dafa amoon bor ci koor, jigéen la xëy na ni mu waxee, amoon bor daaw la amoon bor daaw.
Fay ko nag ba koor gi ñëwaat, mu toll ci diggante am ci doom. Donc kon am na ñaari bori koor, am na ñaari bori ñaari koor. Bu fekkente ni bii nii bi mu nekk mën na cee oor, bu amee doom ba pare, fekk Yàlla dogal na mu set ba mën a woor te koor gi jeexagut, day àggale Ramadan bi mam jeex tàkk. Léegi bu koor gi jeexee na léegi nag mu fay boru daaw jéeg, fay boru ren. Da koy fay insha Allahu taala, da koy fay. Bu fekkee nag la ko waral mooy sàggante moo ko yóbbu woon, mu sàggan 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 ba am ba koor gi ñëwaat, day boole fay ak joxe alamaan. Bu ko manee day boole fay ak joxe alamaan. Alamaan mooy lan? Bés ba mu goor ba ngoon mu joxe benn mudd, mu joxe mudd wala mu joxe njëgu mudd bi, moom lay def insha Allahu taala. Seydou Sall, wallahu taala alam. Ba tey kii suñu mbokk mi di Diop RFM, moom tam jox na am laaj jëm ci mun daal ki dafa day oor tëdd di jàng Qur'an, dara newu ci, dara dagan na, dara newu ci. Donte la gën nag mooy toog jib la moo gën, mais boo sonnee amul muskila, amul benn gravité, mën ngaa tëdd jaaxaan sa lal. Li am solo mooy fi nga nekk na laab rek, fi nga tëdd na nekk barab bu laab rek moo ci am solo. Mais mën nga tëdd jàng Qur'an, mën nga toog, mën nga taxaw. Donte nag la gën moom mooy toog jub la moo gën, mais tekkul moom kese mooy baax, déedéet. Même boo tëddee itam te fi nga nekk laab na, am nga jàpp, dana baax insha Allahu taala, wallahu taala alam. Kon mi ngi noonu.